Gis ne li nga xam ni moo di démb, actuellement situation politique bi changé, jël beneen tournure. Li nga xam ne moo di Ousmane Sonko, ñu def ko mandat de dépôt, dissoudre li nga xam ne tamit moo di Pastef. Ana tey yan jàngat nga ci am tey?
Waaw, man jàngat bi ma si am mooy problème mu injustice la rek, parce que tey boo dee xool Ousmane Sonko dafa mel ni benn genre doxandeem Sénégal quoi, dafa mel ni moom du sénégalais quoi, parce que moom li mu bëgg doon candidat bi mu bëgg a doon candidat moo waral yii yëpp pour empêcher ko pour mu doon candidat la rek. Mais képp ka nga xam ne si réew mi nga nekk am xel di xalaat, xam nga carrément ne bon affaire injustice dong lay dund.
Situation bi ci dëkk bi, ku ne jàngat na ko, xam ne maanaam injustice moo am ci dëkk bi. Fii ku mu am ndey ak ku mu amul ndey moo fi nekk. Ndax booy seet liñ teg Ousmane Sonko, maanaam ñi nekk ci nguur gi lu ko raw wax nañ ko. Gis nañ fi député boo xam ne wax na fi ne bu Macky Sall deful troisième mandat dañuy jël ay jaasi. Xanaa looloo gën a dee. Sonko am début am kenn ku taxaw fenn ñu jox ko micro mu ne dañoo war a rey Sonko te kenn waxu ko dara. Kon injustice moo am ci réew mi.
Ci noonu ñu ne est-ce que tey lii nii dina yem kese ci li nga xam ne moo di ndoddu Ousmane Sonko? Ndax actuellement gis nañ ne Sénégal système bi yëpp dafa bloqué, kenn dematul, kenn dikkatul foofu ci diwaanu Dakar ak lu ko mel ni Ziguinchor. Est-ce que tey loolu du indi benn impact ci li nga xam ne moo di Sénégal?
Waaw, loolu nag boo gisee mooy li olof naan ay du yem ci bopp boroom. Voilà, loolu la quoi. Aussi c'est normal affaire bi gën a yaatu sax, parce que tey boo dee xool Ousmane Sonko nit la nga xam ne espoir la, réew mi yëpp dafa am lu ñu yaakaar si moom quoi. Parce que Sénégal, yow gis nga problème yi fi am, Sénégal dafa metti. Sénégal mi ngi mel ni benn réew ba nga xam ne dañu yor 5000 francs quoi, mais 5000 bi benn groupe ñoo jël 4000 yi féetewoo ko quoi. Léegi nag bu ñu gisee benn leader bu mel ni Ousmane Sonko ñëw, nit ñëpp am yaakaar si moom ne bu jëlee réew mi changement dina am, ñu jekki-jekki bëgg ko éliminer nii, waaw bu boobaa kay mën na laal réew mi yëpp. Te aussi c'est normal, parce que tey boo dee xool grand yow di xew Sénégal xam nga ko bu baax, ñun ñëpp Sénégal la ñu juddoo, fi la ñu yaroo, fi la ñu màggee. Léegi nag ñun bu ñu gisee ka nga xam ne am nañ si moom yaakaar ne kii bu jëlee réew mi problème yooyu noonu di fi am depuis enfance mi ngi fi, depuis 30 ans mi ngi fi continuer di am. Bu ñu gisee leader ba nga xam ne am nañ si moom yaakaar ñu bëgg ñu koy éliminer, vraiment mënta yombe noonu. Voilà, loolu la rek. Léegi nag problème bi mooy Sénégal, xam nga soo waxee dañuy jàpp ne da nga far. Man du ma Pastef, du ma APR, awma carte benn parti, voilà. Mais sénégalais laa ba nga xam ne dama yor suma carte, dama am suma jàngat, dama dëkk si réew bi. Su ma sañoon tey Sénégal mooy dëkk bi gën a développé si àdduna bi. Mais tey su ma gisee ka nga xam ne am naa yaakaar ne li ma yaakaar bëgg ko moom bu jëlee réew mi loolu mën na nekk, kooku dama koy appuyer, c'est juste loolu la rek. Mais bu fekkoon ne tey affaire far la wala yeneen, mën nañu am yeneen réaction, mais ñun faruñu. Seulement nag Ousmane Sonko, képp ka nga xam ne bëgg nga Sénégal te jàpp ne Sénégal war na mën a dem ci kanam, vraiment ñi fi nekk ci leader politique yi fi nekk nii actuellement, Ousmane Sonko nga ci mën a choisir quoi. Parce que nit taarix la, doomu aadama ay jaar-jaaram mooy définir moom mooy kan. Ousmane Sonko ay jaar-jaaram fi mu jaar moo tax ñu mën a am si moom yaakaar. Grand Sénégal dafa metti de, fii nit ñaa ngi dee ndax xiif, xaw ma ndax xam ngeen loolu am déet. Fii nit ñaa ngi am problème mu estomac, dem hôpital ñu bindal leen garabu 3000 francs duñ ko mën a jënd. Noonu la ñuy dem ba problème mu estomac bi gën a graaw ba nekk ulcère, finalement mu nekk cancer mu dee. Kooku problème am 3000 francs moo ko rey. Hôpitalu Diourbel bi boo demee malade yi ñu ngi si cour bi. Police tey ñun Diourbel, man Diourbel laa juddoo, yaroo fi, màggee fi, ëppal naa 30 ans. Poste police bi ma fi xam depuis 30 ans passé moom laa fi xam ba léegi. Lan moo tax yokkuñu sécurité bi? Diourbel fi mu yemoon 30 ans passé, est-ce que foofu la yem ba léegi? Ñaata quartier ñoo fi yokku? Ñaata milliers de personnes ñoo fi yokku? Léegi sécurité bi doon assurer 30 000 personnes, bu population bi demee ba nekk 100 000 personnes, ñi doon assurer 30 000 personnes mën na continuer di assurer 100 000 personnes ba léegi. Xam nga loolu raisonnable. Te et puis xaalis bi fi nekk fii di pasar pasaree mën na régler loolu lépp. Da ngay gis benn meeting fii Diourbel fii, da ngay gis benn meeting, benn dajaloo rek ñu financé ci 5 millions.
Avec ça, boo demee fii ci village yi fii, am na fi ay village ya nga xam ne tey ñoom bu fekkee ne jigéen mi ngi matu, dañuy takk sareet teg ko ci këñëx këñëx bi rek, mën na ko indil problème. Fii Diourbel xale yu bëri ñu ngi avorté parce que sareet yi moo ko waral. Voilà, li am Diourbel nag moo am fépp. Léegi nag ñun changement boobu la ñu bëgg na, même bu dul ñun sax, di suñu ay doom, di suñu ay set, voilà, di suñu ay set setaat.
Ah, bu dee nii la ñuy continuer, Sénégal du mus a changer, parce que aussi booy seet, maa ngi jégalu, waaye kilifa diine yi dañoo seetaan, dañoo mel ni dañoo far, te loolu waru woon am Sénégal. Sénégal dañuy ñëpp dañoo mànkoo ne Sonko la. Ñoom xam nañ ne Sonko moo bu présenté woo, ñoom duñ seen sax Sonko ci élection yi. Looloo tax ñu bëgg koo gàllankoor. Mais bu ñu fekkee nii la ñuy continuer aussi, bon, toujours dañuy nekk pays sous développé, te day gën a kii, ndax kii wax na cité na fi léegi Cap-Vert, Gambie gi ñu nekk nii moo ñu gën a changé, te Gambie benn partie bu ndaw la ci Sénégal presque. Kon ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp, ñun jeunesse bi ñu engagé wu, parce que day seet yeneen régions yi dañoo jug xeex. Jurbel moom gisoo fi kenn ku fi yëngatu. Pourquoi? Lan moo tax? Ko wax ñu ne la politiciens yi ñoom ñëpp a yam. Ñëpp ñëpp yemuñu. Non, ñëpp yemuñu, parce que am na ñoo xam ne nii may wax ak yow nii ñoo gën téeméer yoon ñii fi nekk. On a ñaata milliards lañ détourné, kenn waxu ci dara. Ah, ñuy suul loolu, nekk fii di topp benn nit koo xam ne gain nit la ni ñoom, ah, defu musa luubal, ah, macha Allah, ñëpp ne moom la ngeen bëgg ñu bëgg ñu koo yàqal. Vraiment Sénégal metti na.
Est-ce que prévoir nga li nga xam ne tamit mooy élection 2024 avec un candidat bi nga xam ne ñu bëri nee nañ ba léegi bàyyeeguñu, mën na doon li nga xam ne moo di candidat, loolu moo di.
Waaw, am naa yaakaar ne mën na doon candidat, parce que nag nguur buur moom Yàlla moo koy fayal. Parce que tey gis nga Yàlla bu namee def lenn, moom mooy xool fi mu koy jaarale ba loolu am. Parce que Yàlla moo ne tuutul mulku man tasha wa tanzihul mulku mi man tasha. Man maay xool ku ma neex ma fal ko, maay fuqati nguur it ci ku ma neex. Gis nga tey boo gisee problème bi am Sénégal yëpp, xam nga lan la? Fuqati bi la rek, fuqati bi. Bu Yàlla ne woon maay jëlaat nguur si ku ma neex seddaay noonu, du am problème quoi. Mais problème bi fi am yëpp mooy fuqati bi quoi. Fuqati bi Yàlla di fuqati nguur bi nag, ñu ciy ngoy bañ koo bàyyi, moo indi problème bi yëpp. Ak itam Ousmane Sonko, boo xoolee rek nga xam ne élection sans Ousmane Sonko grand, loolu boo amee moom, ah, Sénégal dina nekk réew ba nga xam ne moom réewum jaay doole la quoi. Parce que tey Ousmane Sonko sénégalais la. Yaayu Macky Sall ak yaayu Ousmane Sonko ñoo yem si réew mi. Papaay Macky Sall, papaay Ousmane Sonko ñoo yem si réew mi. Ousmane Sonko juddoowul Mali, juddoowul Guinée Bissau. Ni Macky Sall juddoo Sénégal noonu la fi juddoo. Ban droit la Macky Sall am mën ko empêcher mu nekk candidat quoi? Ban droit la ñeneen ñi am, ñi nga xam ne tey luubal nañ xaalisu réew mi, ñu mën leen a pardonner pour ñu nekk ay candidat? Kii nag nga xam ne bi mu juddoo ba léegi fi mu jaar yépp kenn mënul ne moo luubal lii, ba jeunesse bi yëpp am ci moom espoir, ñu bokk ko empêcher ne ko doo nekk candidat. Ah, man xam nga lan moo ma jaaxal? Objectif bi quoi, maanaam ñoom lan lañ ci jublu quoi. Waa ji nekk candidat, nekk président, dafa am lu mu leen di yàqal wala dafa am la nga xam ne problème lay doon si ñoom, wala waa ji nekk kan moom daal affaire bi jaaxal na ma quoi. Ousmane Sonko daal dafa mel ni moom benn doxandeem la bu jógee feneen ñëw Sénégal quoi. Kenn comprendre lu mu demee.
Waaw.
Loo jàpp ne suñ ko defee Sénégal dina delluwaat ci li mu nekk?
Man dama jàpp ne nit ñi ñoo war a jug soulever wu, soulèvement populaire ñoo war a, nit ñi war a def soulèvement populaire comme ni ñu defoon en 2012, ñëpp jug, yaa ma dégg, ñu mànkoo ne du fi amee. Mais tant que ñu ngi toog ku ne croiser les bras naan ah politiciens yëpp a yam, Sénégal lii lay nii, ñoom dañ ñuy noot rek. Parce que ñoom deux horizon 2000 booy nguur gi horizon 2020 30 35 la ñu wax, comme jugeeguñu fi. Bu ñu organiser élection, ñoom ñoo koy gañewaat.
Ci par la force. Kon bu ñu seetaanee nii lay demee aussi. 2019 boo xoolee ne élection yi, boo xoolee xam nga ne am na ay failles yu ci nekk. Ku ne dañ naan Macky moo gañe wala gañewul. 2024 aussi nii lay demee. Day choisir benn candidat teg ci kanamu gars yi, organiser élection yi, gagné. Même bu gañewul sax day gagné. Kon foofu lañ jëm ak nguuru Macky Sall. 2035 lañ jëm ak moom. Bu ñu seetaanee lii jàll, Sénégal day nekk ci nguuta chaque jour. Kon kenn dootul ñun. Man mi di wax ak yow, je suis diplômé, université laa jaar, def naa fa 7 ans, am sama master 2. Bu ma la waxee lu may liggéey, doo ko gëm. Pourtant y a des diplômés ñuy taxawaale fi ci dëkk bi. Ah, am ñoo xam ne jànguñu dërëm, c'est parce que dañoo am branlon, ñu dugal leen ñu dem. Ma am na ñoo xam ne ñoo bokkoon classe, dërëm xamuñu ko. Tey boo leen gisee ba ay patron lañ. Waaw, bu ñu seetaanee nag, c'est parce que Ousmane Sonko aussi arrangé wut ñu bëri, arrangé wu ñu bëri, parce que bu toogee njuuj njaaj gi fi nekk nii dina fi jóge de.
Lii nag dafa nekk la nga xam ne ñun réew mi, sénégalais yi ñoo war a régler lii quoi. Bu fekkee ne bëgg nañ réew mi jëm si kanam, sénégalais yi ñoo war a régler lii. Am na la nga xam ne waruñu ko bàyyi muy jàll. Voilà, am na nga xam ne waruñu ko bàyyi ñun jàll. Ñun réew mi dafa jot changement am fi quoi. Grand, gis nga man Cap Vert gi ma nekk, ñun temps bi ñu toog nii di waxtaan rek, auto police romb na fi sept fois wala huit fois. Comprendre nga? At yi ma fa def, xam nga man, xam nga nee naa la Jurbel laa juddoo, yaroo fi, màgge fi. Mais Cap Vert gi ma nekk, at yi ma fa def, mën naa faa wañu lu ëpp 15 poste police ya nga xam ne sama kanam lan ko tabax. Lan moo tax état ba tabax ko? Dëkk bi mi ngi yokk, population bi du yokk, ñu yokk sécurité bi. Village lu mu sori sori, ñu def fa poste santé, poste de santé. Tey boo demoon hôpital, ticket bi 100 la. Booy jigéen bu matu su hôpital du fay. Te pourtant Cap Vert Sénégal mën na ko jënd. Mais xam nga loolu lan moo ko waral? Dañoo am ay njiit ya nga xam ne 1000 francs yi ñu yor dañuy fexe ñépp jot ci. Ñun nag Sénégal dañoo am ay njiit ya nga xam ne 10 000 francs yi ñu yor, 9000 yi, 9000 yi ñoom ñoo koy aaki moo 1000 francs yi ñu tas ko ci population bi. Problème boobu lan am quoi. Léegi nag ba kañ ñun sénégalais yi, ndax dañoo bëgg di continuer di dund si lii ba faaw, wala dañu bëgg changement? Bu fekkee dañu bëgg di continuer si lii ba faaw, fa lilaay hamdu, dinañ continuer jeunes yi di dugg ci gaal yi di dee, dinañ continuer nit di feebar di ragal a dem hôpital, dinañ continuer xale di jàng ba am say diplôme, boo amul branlor doo liggéey, dinañ continuer fii nga gis pauvreté bi di yokk. Bu fekkee ñun bëgguñu changement, nañ continuer si loolu. Éthiopie gii ay 15 ans, 20 ans si ginnaaw, soo ndawee sax dañ naan la xanaa yow éthiopien nga. Mais léegi dëkk bi développé na. Ñun changement boobu noonu lañ bëgg ci sunu réew mi. Voilà, ñun dañu bëgg changement boobu ci sunu réew mi. Nañu bàyyi ku war a nekk candidat, ku ko war a nekk, waxuma ku ko bëgg a nekk, mais ku ko war a nekk nga nekk ko. Ku sénégalais yi bëgg a fal, fal la. Voilà.